Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, di amaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Gis ngeen li ngeen xam ne sànq ba tey ñu ngi leen koy wax, ñëwaat nañ ci beneen participant boo xam ne dafa bokk ci li nga xam ne moom moo di Manufacture des arts décoratifs, association des tailleurs de marché central de Thiès daal koy organisé fee ca Manufacture des arts décoratifs samedi le 4 juin 2022. Ay ci ñu daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di Madina Fall, tali bu bees, daal fii fekk complexe Serigne Mame Malick Sy, ki ko géré nekk Serigne Mansour Gueye. Daal di toog ak moom ni bu ko defee dañ koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Mansour, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen bëggee, di leen jaajëfal, di am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci teew bi ngeen fi teew. Ñi kontaan bu baax tamit ci ñëpp, di ziare tamit bu baax daal.
Sëñ Mansour, da ngay daal di xool suñu caméraman, bu ko defee sa mbokk yeeg sa client yi daal lay mën a xàmmee bu baax a baax. Ñu gis ni tey dangaa bokk ci li nga xam ne moom moo di joŋante ba am fee ca Manufacture des arts décoratifs. Ñi doon laaj nan ngay waajee bés boobu.
Ah waaw, ñi am kontaante bu baax ak mbégte ci bokk bi ñu bokk ci mode tabaski ren bi. Ñu ngi ciy bég, di ci kontaan bu baax a baax. Ah, am nañ ci kontaan. Balaa booba nag, dañuy fi ñuy waroon commencé la ñuy commencé. Dañuy nuyu ñëpp, di ziare ñëpp tamit, yaa di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Mame Malick Sy, ndax lépp lu may def rek ci moom laa koy commencé. Di nuyu samay waajur, sama papa ma ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, wéral cëram tamit. Foofu laa waroon njëkk a commencé, mais xel day fàttu. Bu ko defee kon ñu ngi amaat kontaan ak mbégte bu baax rek ci bokk bi ñu bokk ren, war a bokk ci ñi war a défilé manufacture, incha Allah. Kon mbégte rek lañ ci am daal, incha Allah.
Macha Allah, sëñ Mansour, nuyoo yi am na solo. Bëgg nañoo xam bii mooy sa première fois ci défilé wala mus nga défilé?
Waaw, si booy xool bi mooy sama première fois mu war a dem bokk ci défilé bi, mais tamit jaar naa ci ay atelier yoo xamante ni nii dañ daan défilé te et puis yaakaar naa ñëw yi ci bëri ci sama loxo la doon jaar. Kon nekkul loo xamante ni dafay rëy ci ñun lool, mais nekkul lu ndaw, ndaxte war nañ fa dem pour wane ni ñu mëne. Loolu moo tax ah jël nañ ko daal ni ñu ko war a jëlee, jël nañ ko au sérieux tamit, te lu ñu neex la tamit, incha Allah.
Kon mosoo bokk daal ci participants yi nga xam ne mos nañ défilé, mais yow mos nga fekkee fi ñuy défilé te it yàgg nga si.
Waaw, bari na, bari na, bari na ay défilé yoo xamante ni même bu dul man sax dañ may woo ci yu mel noonu yu bëri, may dem di ko teewee. Waaw, mais nag pour man ma dem ak sam boobu moom maa ngi koy doog a def.
Ay ci nan ngay waajee bés boobu? Yan genre modèle nga ñuy daal di andil ak lan nga ñuy pareel pour le 4, incha Allah?
Le 4, incha Allah, ñuy wax ñëpp ñu xaar ñu, incha Allah dinañ ñëw ak style bu garaaw daal, incha Allah. Nañu ñëpp xaar te xam ni ah am nañ yaakaar ni bu ñu ñëwee dinañ bégloo ñëpp, dinañ kontaan loo tamit ñëpp. Di wax rek sama clients yi, di leen wax ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax seen tailleur war na dem foofu wane li mu mëne, ñu xam, incha Allah. Di wax rek nañ ñu xaar daal, incha Allah, le 4.
Kon mi ngi noonu, képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy sëñ Mansour Gueye, borom complexe Sëriñ Maam Malick Sy, mi ngi lay daal di woo ci bés bu am solo boobu nga xam ne tailleur ñoom ñoo ko amal fee ca Manufacture des arts décoratifs, samedi mi tombeek samedi le 4 juin, incha Allah, fee ca Manufacture. Entrée bi 2000 la. Di leen ko fàttali bu baax a baax, di leen wax ne ticket itam disponible na fi nga xam ne moom moo di complexe Serigne Mame Malick Sy. Dina fi disponible, carte yi 2000 francs la. Képp koo xam ne rek pare nga pour accompagner sa candidat, mi ngi noonu, ak sa candidat itam moo ngi noonu. Kon kii yi 2000 francs la. Bu ko defee bëgg nañoo xam complexe bi yan genre ñaw moom lay faral di ñaw. En même temps tam dañu fay gis ay wax, ay voile, ay shantung, ay tissu góor, taille boobu, fil à fil. Bëgg nañoo xam da ngay ñëw di jaay wala ngay jaay noonu par tissu.
Waaw, dëgg la, macha Allah, ci question bi ma laaj. Atelier bi moom dañuy ñëw, dañuy ñëwal góor, dañuy ñëwal jigéen. Waaw, homme et femme, lépp lu waay bëgg soo ñëwee, moo xam nga indi sa modèle, moo xam nga ñëw ñu créer ñu, dañ la defal loo xamante ne ni sa xol dina sedd, incha Allah. Waaw, tissu yi moom dañu ñun doomu Mën a Faal lañ, et puis di lépp lu woo Mën a Faal soxla rek pour ñun dañ ko war a dem jëli indi leen ko fii. Moo tax ñu indi tissu yi, mbasin, ay mbasin riche, brodé, lépp loo duy xeetu tissu rek am nañu yéene indil ko waa Mën a Faal fii ak prix yu abordable yoo xamante ni boo ñëwee, même boo jugoon fii sol sa daal dem ba foo mënti dem, Prix yooyu noonu mën nga am sax lu gën a moins cher que fii, ndaxte lu mu ñu jaral rek pour ñu dem jëli ko tissu yi ak fu mu mënti doon dañ koy def fii ba Gambie ba fu mu nekk dañ fay wuti ji ay tissu incha Allah. Di wax rek di woo waa Mbana Fall yëpp, képp ku ci soxla tissu, moo xam nga am ko sa tailleur, boo ñëwee ñu jaay la, wax la li la nga xamante ne nii moo nekk ci temps bi, wax ni la nga xamante ne nii boo ko ñawee day rafet, ndax tissu dafay laaj loolu. Des fois nga jënd tissu bëgg ko ñaw loo xamante ni du ànd ak ñaw bi ak été bi, tàngaay beeg yooyu noonu yëpp daf koy laaj. Yooyu noonu yëpp dañ ci liggéey. Di wax rek képp ku ci soxla disponible na pour ñooñu, ku mu mënti doon. Boo bëggee ñu ñawal la, ñu ñawal la. Su amee sa tailleur nga yóbbu mu ñawal la lu rafet. Waaw, loolu daal moom.
Kon cliente daal fu mu toog rek daal di woo ki nga xam ne mooy sëñ Mansour, bu la woowee la tissu bi laa bëgg nga ñawal ma ko lii, ndax tamit loolu pare nga pour def ko? Da ngay day toog fi mu toog envoyé la xaalis, nga jënd tissu bi ñawal ko, envoyé ko ko.
Waaw, si loolu surtout loolu, ndaxte même góor jigéen foo mënti toog, soo nee boo ñu woowee ni kat carrément dama bëgg ñaw sàngam, modèle bii laa bëgg, dañ lay jox, dañ lay fixer rek jour boo xamante ne nii ñun ñooy dawal suñu moto ba ci yow jox la ko. Loolu moom du am benn problème, te buñ la waxee même jour même heure lañ la koy indil. Kooku moom du am benn problème. Même sax boo xamante ni da nga am xew suba suba, soo ñëwee wax ñu ñu ñawal la, loolu moom du am.
Sëñ Mansour, loolu isa du waxu tailleur rek.
Ne ñun dafay fekk bagage yëpp mu ngi fii. Xam nga tey jii nii bu fekkoon da ngay génn di wuti bagage wala dara, peut-être mën nga dem du am wala dara, mais ni ñun dañuy xënte tout le temps, dañuy fekk bagage yi mu fi. Te tamit ah sama employé tamit macha Allah ay liggéeykat lañ, ñoom ñooy nekk ci biir di liggéey. Man des fois ma génn gérer tuuti dugg, mais fii sax dafay am gérant, ndax man des fois mooy loolu. Mais képp ku soxla tamit boo ñëwee rek comme niñ la ko waxee noonu lañ la koy defalee, dañ lay ñawal ba mu rafet, ñu jox la li nga bëgg daal, di nga ko am incha Allah, ndax ñun ndamu Thiès rek la ñu wër.
Macha Allah, yaakaar naa dégg nga li nga xam ne sëñ Mansour Gueye daal dina koy wax. Mi ngi fi nga xam ni moom moo di kaw, mi ngi fi nga xam ne mooy Médina Fall tali bu bees. Numéro téléphone am nekk li nga xam mooy 77 656 62 84. Ay ca bëgg nañ rek nga daal di tàggatoo mbokku téléspectateur RTT TV, nga daal di jox tamit dig daje sa client yi ak sa mbokk yi ak sa apprenti yi itam, ak tamit nga joxewaat tamit li nga xam ne moom moo di adresse bi.
Waaw, dañuy am kontaante bu baax ci site bi, macha Allah, di am di rafetlu seen liggéey, di rafetlu bu baax tamit association tailleur marché central, ñuy rafetlu bu baax ñoom itam seen liggéey, di am kontaante ci boole bi ñu boole ren ci défilé bi, ñu ciy kontaan bu baax. Di fi ñu waroon njëkkee ba tey mooy suñu patron ki nga xamante ni moo ñu jàngal métier, ndaxte damay wax ni man benn patron rek laa am. Bi mu fi jógee ci laa doog a dem embauché, mais bi may embauché benn atelier rek laa mos a embauché, mosuma jaar ci yenn genre atelier yu bari yooyu noonu. Moo tax dama koy nuyu Assane Diallo marché central, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, ndax moom tey fu moo mënti dem rek moom turam laay yóbbu, ndax moom moo def li nekk ci man te daf may ñaanal, moom moo ma may fit, ak sam papa tamit bi nga xamante ne nii ah moom su ko jur. Et puis maa ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, li ma yéene ci moom Yàlla def ko, ndax moom itam ci moom may fit, ndaxte moom dafa naa ma demal rek dina baax, loo bëgg rek defal, day da ngay am ndam. Kon loolu mooy sama doole man tey, mooy sama patron ak sama papa ak sama sëriñ bi nga xamante ne nii mooy sama wasila. Maa ngi koy tudd léegi, muy sëriñ Mame Malick Sy, ñu tuddee ma waajuram sëriñ Mansour Sy. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wéral, di ko ñaanal 100 ans yoo xamante ni yu commencé tey, ndax moom mooy sama lépp. Boo xoolee rek booy dugg ak lépp foo mënti toog ci atelier bi moom ngay gis. Kon loolu moom mooy sama jëmm ji daal, loolu daanaka amul luñ ci. Après loolu damay sàkku yëpp sama client yëpp di leen wax ñu bàyyi xel bu baax la kat ñu ànd ak ñun gunge ñu, xam ni seen rakk, seen xarit, seen mag, seen doom mooy dem wuy ji ngir wane li mu mënee. Ñu ngi leen di ñaan rek ñoom ñëpp ñu teew. Du ma limee damay juum, ndax ñoom mënuma leen lim, mais man samay client ñooy sama doole, ndax man damay fonk client boobu mooy loolu, ndaxte sans ñoom du ma doon tailleur. Comme ni ma ko waxee rek, samay client ñooy samay doole. Ñoom moom macha Allah dama leen di ñaanal jàmm tamit bu bis baa ñu ànd ak ñun gunge ñu. Di tudd ay quelques tours rek ñoo xam samay mag lañ, ndaxte ki ma ciy jiital mooy sama mag bi nga xamante ni man ak moom ñu bokk ndey ak baay, Muy Ibrahima Gueye, sama lépp moom la tamit, ndaxte yombul nit di la dooleel, di yëkkati alalam di la jox te du la laaj. Te et puis moom loolu la may defal ba tey jii nii, gisul sama dara. Saa yu ñëwee rek day jàpp ni moom moom war a jox, di ma xalal, di ma xalaatal ci lépp, ak xaritam Njambe Gueye ak Birane Gueye ak suñu monsieur le maire bi Birane Gueye, moom itam ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal jàmm, ndaxte à chaque fois dañuy xelal, moom itam suñu papa la. Ah, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ñëpp rek nañ bàyyi xel ci la 4 juin, incha Allah ñu àndandoo dem. Ah, bu boobaa daal bay boo moom ñu xam ni moom mu ngi noonu daal. Incha Allah.
Mi ngi noonu, di leen remercier bu baax a baax sëñ Mansour, accueil bi am na solo, macha Allah. Ay fi ñu nekkoon tey moom mooy fi nga xam ne moom moo di Madina Fall, di tali bu bees, ñu daal fii fekk nga xam ne moom moo di sëñ Mansour Gueye, borom complexe Mame Malick Sy, bokk ci li nga xam mooy participants yi ñu war a dem fee ci manufacture des arts décoratifs le 4 juin, incha Allah. Entrée bi nag 2000 la. Nee naa leen ticket disponible na fi nga xam ne mooy complexe Mame Malick Sy. Képp koo xam rek pare nga pour daal di accompagner ki nga xam ne moom mooy sa candidat wala sa candidat itam, mën ngaa jënd fi nga xam ne moom mooy ticket bi 2000 francs la, nga daal di ñëw daal di assister, xool li nga xam ne seen tailleur andil na ko, ngeen daal di ñëw jàppale ko bu baax a baax ci bés boobu. Ay ca bu ko defee ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di remercier itam toute l'équipe bi nga xam ne ànd nañ ko tey. Ay ca bu ko defee nañ demaat ci beneen participant, daal di xool moom itam lan la ñuy andil. Merci beaucoup.